Salaamaaleykum yéen ñi seetaan Widish Vision, seen émission leeral bi nga xamante ne tonton Ma moo koy amal saa suñuy waxtu ne di leen ko jox, ngeen di kontaan bu baax a baax. Suñu numéro bi passé, Ousseynou Dione, xam ngeen lañ dara doon mu def lu am solo. Tey nag am nañ ci beneen ndaanaan boo xamante ne yaakaar naa ne kii mooy Djibril Diop di ndaanaan, du ma ne sax artiste, ndaanaan laay wax. Su ko defee dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoog Sénégal, parce que Olof Ndiaye ne lu yëngu lu ne la ko yëngal bu doole, te fu mu toll nii moment bi yaa ngi yëngal nag. Nañ dem ba ci kanam, gars yi dañu xam ne Djibril mi ngi yëngal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam DJ Ma, di la nuyu, di nuyu, di wax émission di émission leeral bi. Yàlla na ko Yàlla yokk ci barke Yonent bi. Di nuyu ñëpp, di nuyu Mbuur, di wax jàngoro bi Yàlla na ko Yàlla dàq, di ñaanal suñu yaay fu mu tëdd Yàlla xare ko àjjana. Sama papa waxi noppee, di nuyu ñëpp, di nuyu sama caméraman yi.
Waaw, ku koy zaal. Mais nag Djibril, xam nga Mbuur, yow da nga di ndaanaan te dañ lay bëggee.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Artistes yi nga xamante ne ñoo rëcc ci réew mi bëri nañ, mais yow Yàlla dafa def ne am na loo xamante ne mu ngi ci yow, muy talent ci wàllu way.
Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan.
Explique ñu tuuti rek ci li nga xamante ne moom mooy sa wàllu jaar-jaar, ci li nga xamante ne mooy sa début, sa commencement ba instant bi, après ñu doog a dugg yaatal, parce que yow fu mu toll nii sa commencement bi daal bëgg naa xam fan la.
Sama commencement way simb la woon. Ma doon ànd ak waa ju naan bari di way ay simb.
Ndeysaan.
Su ma fekkee ma toog may way, mu ne kaay ma yóbbu la simb, ma ne ko yee sama suñu kër amul koy way. Ba benn jour waykatam ñëwul nag, ma ñëw di ko wayal.
Ndeysaan.
Muy continuer di def noonu, su ma woyee benn morceau di lox. Ba Yàlla def ba ma adhéré wu, rappeur yi ñëw di ma oo pour ma def ak ñoom featuring. Waaw, man yow keneen waa Kulaar MC. Mais morceau boobu maa Pape Birahim ñoo ko defoon ci delloo njukkal bi. Après ci laa déggee ni Youssou Ndour day organiser concours xeex si ma dem déposé.
D'accord.
Gagné, adhéré wu ci affaire bi.
Waaw, ba nga déposé ci concours boobu dafa mel ni foofu nga génne wala?
Waaw, foofu la bal ba tàkk. Parce que foofu dañ ne kuy ñëw da ngay indi maquette. Ma dem waaju naan libaas mbokk may ma 50 000.
Maquette.
Ma jóge caare gi dox ba studio lay kan jox ko 50 000. Laay defal ma morceau bi, ne ko ne ma nañ dindi mbalax bi.
Ndeysaan.
Man dama yàgg di déglu quoi. Ma ne ko amul problème, loo def mu def acoustique. Morceau bi dem cartonné, ñu commencé dem ci live yi, may ramasser gars yi, di ramasser, di ramasser ba jël final bi nag. Moo waral ma dem def album bi, sama album Maam Limaamu bi bu ñu génn ci trois. Mu doon huit morceau bu génn ci trois. Te ci enregistrement bi, artiste ñu ngi def studio 3 mois, man sama sept morceaux ci benn fan laa ko enregistré.
Sept personnes
Sept morceaux ci benn jour.
ci benn jour.
Ci benn jour. 9 heures laa dugg, minuit et demi ma génn studio.
Mais dafa mel ni loolu ngay wax noonu moo koy bàyyi xel. Youssou Ndour am na lu ma la waxoon. Moo tax ma bëgg surtout nit ñi di fàttaliku ndaanaan yi li ñuy wax.
Ndeysaan, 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 dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Xam nga ñoom duñ tëb rek gis nit wax ci moom, dafa am lu tax ñuy wax. Boo defee xam nga ñoom kenn mu leen nax ci way. Te Youssou Ndour am na lu mu la waxoon.
Waaw, wax na ma dégg ma Sénégal ku doon wër ndaanaan, ndaanaan baa ngi nii.
Lan la la waxoon?
Gañewu ko ci jàppale, gañewu ko ci massacre, gañewu ko ci ñàkk fayda, daf koo gañe ci talent.
Ndeysaan.
Barke yonent bi, daggal ma bee ma dem Bercy, ñu joué man ak moom, mu taxaw ni man maay waykatam.
Biir Bercy.
Barke yonent bi,
Ndeysaan.
man maay waykatam, te bëri na ci morom, am na ñu bëri nee nañ man maay seen waykat. Kon sant kuy way ba ñu la jiitu ci métier bi di la félicité naan li ngay def kii, du ma ni mën naa lool, mais alhamdulilah.
Alhamdulilah. Moment bii nag dafa mel ni yaa ngi commencé ci tette bi. Yaa ngi ñëw de, tette bi ak tette bi yaa ngi ñëw de ak gars yi, parce que maa ngi gis yaa ngi yoot.
Waaw, waaw, di yóbbu sa xet.
Wolof Njaay nee na ko yoot du saxat. Yaa ak tette bi mën nga ma ñëwal tuuti ci yaa ak tette.
Waaw, groupe Tete danoo lëlu pour Djibril ñëw ci beneen level, beneen façon. Djibril Diop is back, staff is back, musicien is back, ñu ngi lëlu di liggéey. Bàyyiwuñu jàkkaarloo, bàyyiwuñu mariage, bàyyiwuñu soirée, ndëpp sax ku nu fay on ñu wayal la, ndëpp ndëpp.
Mu toll nii da ngaa pare kon pour liggéey. Pare nga de ah.
Léegi man ba ma paree du tey, ba ma paree du tey ak seen
D'accord. Waaw, fu mu toll nii daal comme pare nga fu mu toll nii ku ne la xop nga ne ko xop.
ku sa àjjuma jot nga julli, mais àjjuma yi suñuy àjjuma la. Dinañ ko liqaam julli ko ci normal te kenn du yàq.
Waaw, te dafa am benn mot sànq boo utilisé. Artiste dafa am, waykat am, mais ndaanaan.
Waaw, waaw, ndaanaan.
Te yow gars yi ndaanaan bi lañ lay wooye.
Waaw, ndaanaan weesuwul. Tey artiste boo fi invité wu mu jug 6 heures du matin, soo ko way loolu way. Ñaata émission laa jóge soo ñëw fii?
Dëgg la.
Man ci ndékki laa gëjee.
Ci ndékki nga gëjee.
Waaw, mais am boo leen ñëw fi ñu ngi xàddamte ko. Way day ne ci man.
Comme nan la way nee ci yow? Boo ma doon defal dara nii pour xam nga yow nag fu mu toll fu ma la këpp rek nga ñëw.
Way ni.
Xam Man xam naa fi mu lay këpp si Serigne Babacar ci wala maam lim yow fu ma la këpp nga ñëw.
Waaw.
Ñëwal fenn rek parce que man damay namm sa yooyu di ko def ak yow. Xam nga yow man ak yow bu ñu toogee damay bëgg ñuy waaw def ay affaire. Yow da ngaa bëgg way tamit damaa bëgg way te yow da ngaa mën a way.
Man bu ma sonnoon bay ràmbo mooy la way dama koy def.
Maa la wax
parce que weesu nga ñëw nga accueillir. Maag sëñ Abdoulaye.
Maa la wax loolu.
Sonn naa loolu mais dama koy def.
Dëgg la.
Yaa Chérifo Ousseynou Laye leeral nga sa wuti maam di jama nasaran saani wuyoo lay Matar lay sa maam Mamadou Matar Laay limaamu limaamu yaay borom yoo fi géej bay lay woo tajibu daay lay ya masara linsi wal jinni inni rasulillahi ilaykum suma yuhaddis ibnu Xaalid aw dunduy fii ci Cambérène ma kañ maami Sëriñ Ousseynou Laay nasaran saani wuyoo lay Matar Laay Mamadou Matar Laay. Merci beaucoup.
Ndeysaan, xam nga ne Laay Moxtaar Laay Seydina, Yàlla dogal nga ñëw nag ci Petite Côte.
Ndeysaan.
Xam nga lébu yi moom buñ déggee lii dafay am lu ñu yëg.
Waaw. Ndeysaan.
Te yow da nga di lébu.
Waaw biir.
Lu ñëwal ma foofu tuuti ci lébu.
Ndax ma ñëw ci fan maanaam?
Ci fi nga xam nga yéen ay lébu ngeen.
Waaw.
Te borom fukki penc ak ñaari.
Ñaari, waaw.
Te yow da nga di moom.
Waaw, lébu fukki penc ak ñaari bi.
Waaw.
Man maay surtout Matar si la xel jóg ngoone mbeng yaay ja. Di surtout guddi jóg ak te mu jóg jànday ngoone jag ak Matar ba ca jumaay cër. Lébu sumbaar la, suñuy wax lébu purement tax sumbaar bi man.
Sumbaar.
Waaw.
Ndeysaan.
Te Ismaïla Gueye ndey jàmbo di sa maam. Maam Racine Dieng di sa maam. Badié Samba ma sa sigi ci di sa maam. Mamar Diop di sa maam. Ay tundoy jur leemu pay kooña pay, ay tundoy jur leemu pay kooña pay leemu jur kooña pay njéeme yaay soy.
Dëgg la.
Kon kuy lébu?
Waaw waaw.
May tabalay Abdou Koña Diop ma ca xel ba ca Pikine keroog sama maam day war a jara fay ko taxaw ne ko am ngay preuve.
Waaw waaw. Ndeysaan.
Di may sa war a jaan njolum kaay baa ngi nii dëkk mu boori géej yàgg fa rek naan lébu laa de. Sumbaar bi.
Waaw waaw. Sumbaar lébu.
Piir.
Lébu ndooy maa ni maanaam ndooy tey Jibril ak a dee mais dama ne waaw mais Thiam Babel moom namu naa ko de, am na woy woo ko woyoon nag boo xamante ne Thiam Babel.
Yàlla si. Waaw, soxna si.
Xam nga moom dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Am na foo ko génnoon. Xam nga loolu chaque jour dama koy wax ci couple.
Ndeysaan.
Waaye bëggante bay way.
Waaw, kooku.
Di way sa soxna ci mbëggeel, loolu dafa fort.
Bindaat naa ko leneen loo bu génnee nga dara ko.
Déet waay.
Ak ci Seydina Muhammad.
Te loolu nga ko woyoon ci mbëggeel noonu.
Lu ko ëpp.
Te lu tax lu
Si laa koy wooyee ba naan ko bitel lu mu def lu ne moom la sànkee ndey ma dem càmm mooy sa yaay.
Ndeysaan.
Maa ngi ko.
Lu waral way wi yow caam caam boobu nga ñëw rek génn ko foofu ci mbëggeel?
Sëy moo yombul.
Sëy moo yombul.
Sëy moo yombul.
Ndeysaan.
Xam nga boo yorugulee dara, mënoo yorul suukar café. Mu romb bu rek jël sa guro. Tey pour l'instant su mu jëgoon ni dem nga bitim réew rek am nga benn kaay ñëw. Kër goo taxaw ni fëgg ni damaa bëgg soxna. Duñ ko laam-laamee.
Dëgg la.
Barki Seydina bu dee sama classe bi bañ cey toll bu ñëwee naan la looy liggéey kuy sa baay foo dëkk.
Dëgg la.
Nasaraan ñëwee xool ñu tuub naam tuubul. Dañuy jël rek may ko ndax koppar moom xoolul loolu.
Ndeysaan.
Mu romb guro yëpp ñëw sëyi faalewul wàllu gor waru gar. Xam na ni waru gar a gën waru gar. May gu dëkk gën may gu njëkk.
Dëgg la.
Mu sëy man ci siraatal mustaqim. Kon dama koy delloo njukkal ci li may def.
Waaw waaw, moo tax la nga ko delloo njukkal ci mbëggeel dafa bëri doole.
Dafa bëri.
Man de Man loolu daf may daaneel quoi.
ko bindaat moo gën a garaaw. Waaw, loolu gis naa ne danga ko bëgg.
Waaw.
Barki yonent bi.
Daf may faj quoi, parce que bu ma gisee gis nga ki ngeen ànd.
Waaw.
Muy metti comme ni nga ko waxee. Muy metti ba dara feeñ.
Ndeysaan.
Nga delloo ko njukkal loolu. Yow da ngaa ñàkk ki ñaan.
Waa kenn du moom. Xam nga tey góor a ngi fi mënul lijjanti 100 francs. Dafa toroxal jigéen.
Ndeysaan.
Yàlla alxuraan li muy réy réy waxuma ci dañu surtout nisaa yi jigéen ñi.
Ndeysaan. Dëgg la.
Jigéen ndab la. Te ndab bu setul kenn du si yegg. Yàlla may ma ndab bu set te góor mi ngi ragal moromam ci ñaar.
Dëgg la.
Yaay ju baax, soxna su baax.
Dëgg la. Moo tax Yàlla na Yàlla lafal cat.
Allahumma amiin.
Boole leen, gën leen a boole.
Allahumma amiin.
Affaire yi gën a saawoon quoi.
Yàlla na Yàlla lafal cat.
Mais Jibril, temps yi dafa mel ne am na lu xew de.
Waa, li xew bare na.
Li xew nga xamante ne moo yëngu fii di yëngu fee di yëngu fële.
Waaw.
Ci bu gëy rek coono di bari.
Alsan bay naan cukk bi.
Waaw, mais son bi, mais waaw, mais xam nga lu tax? Yow dama ne xam nga lu tax son bi fa nga ko way la? Parce que son bi daa yëngu nag. Ba pare bu may seetlu nii boo koy way même yow yaa ngi yëngu di ñamax ñamaxi.
Waaw.
Xaw ma looy yëg ci son bi.
Morceau bi dañ cee way, xam nga way wu ànd ak fo.
Ma cee way fo ci.
Ndeysaan.
Gis nga Géy Birama Paate mooy sa maam, Mari Baaji mooy sa yaay, Alaaji Bamba Gey mooy sa baay booy bàkkale ma cubu gay. Danoo fo.
Ndeysaan.
Danoo woy ca kaw, indi fo, indi démb, indi tey.
Waaw waaw.
Mais nag il faut que morceau bi mel noonu, parce que nit soo génnee loo dajee soxal la. Te bi ñëwee Mbuur fii wax nañu geste yi ñuy def. Man su ma gërëmee cubb naa fee xalaat am na côté bu ko mën a gërëm. Mais xaw ma lépp.
Dëgg la.
Mais kii daf ma ci wax lépp, envoyé ma li def YouTube ci koor gi, bi ñu ne koor gi affaire na ak feebar bi, muy envoyé ay tonnes ceeb di ko maye.
Ndeysaan, dëgg la.
Man leen kii kenn la, ñu ne ma kii kuy def lu baax. Kon kooku sa gëm day fekk ku xiif mu koy lele, kooku ku ko way sax day neex.
Dëgg la.
Kuy def lu baax, lu la way mu neex.
Waaw.
Barke Seydina Muhammad.
Moo tax nga génn ko.
Mais kenn du yow, yow moom mention spéciale.
Ndeysaan.
Gars yi dañuy umpale. Nañ yow. Affaire du ci ay cëfër cëfër, du ci ay macci tuñ, du ci leneen.
Dëgg la.
Affaire bi day nekk fii.
Dëgg la.
Lu fees du yëngu. Tey boo yoroon ñaari bërigo, bii def dara, bii deful dara, bu deful dara boo koy puus dana xër na, mais bu def dara boo koy puus doo dégg benn bruit.
Dëgg la.
Yal na la Yàlla dooleel.
Amin, amin, amin.
Yar baa ngi fi. Mën nga li ngay def, talent baa ngi fi.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Yal na la Yàlla yokk.
Waaw, comme yow rek, comme yow rek ni ko ñëpp di waxee. Xam nga sànq waa ji mi ngi naan maa mu ne ma jël nga ndaanaan, waaye ndaanaan boobu tamit na xam ne ndaanaan a ngi. Léegi ñaari ndaanaan yi buñ dajee dañu bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Waaw, man dama lay yéene jàmm de.
Man dama lay yéene jàmm de.
Te yow da ngay am jàmm ah.
Yow da ngay am jàmm Ah.
Xam nga lu tax ngay am jàmm? Fi nga teg sa tànk.
Ndeysaan.
Xam nga aar bi, bëgg bi nga ko bëgg rek, man moo tax ma gën la bëgg.
Ndeysaan.
Parce que bëgg bi nga bëgg aar ne moom lii dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Ak ni nga koy jaayantee quoi.
Ndeysaan.
Loolu noonu faaw mu wuy si la.
Dëgg la.
Te ñun dañu lay supporter ci gauche, ci droite. Xam nga lu tax ñu lay supporter?
Ah.
Bëgg bi nga bëgg aar. Parce que boo ko doon yàq tamit duñ la bëgg.
Wallaahi la.
Duñ la fonk, duñ la respecté.
Ndeysaan.
Man dama lay gën a fonk.
Ndeysaan.
Dama lay gën a respecté ci bëgg bi nga bëgg aar.
Ndeysaan.
Bëgg mu dem ca kanam. Am na loo ma wax de. Loo bëgg ci aar?
Disque d'or.
Dégg nga loolu.
Ci kàttanu Yàlla, te maa ngi koy tegal suñu borom.
Dégg nga loolu.
Ci barke Rasulillah, ci barke mag ñu baax ñi, ci barke xasida Sëriñ Tuubaa yi. Yaa barru, yaa azimu, yaa muafi, yaa man lahu amruna, yaa shafi, anzil shifaaka makaana daa'i. Maa ngi la koy ñaan, Yàlla ma may disque d'or.
Ndeysaan.
Barke Seydina Muhammad. Te dama koy am sax nag.
Ndeysaan.
Li koy mayee ngi fi.
Dëgg la.
Barke Seydina Muhammad.
Dëgg la, dëgg la.
Am na ñoo xamante ni su nekkee ci aar at di way, su fa gëm-gëm ba nekkul, su ñëwaatee da nga naan kii bu njëkk ba la dàqoon way te léegi.
Dëgg la.
Voix day dem.
Dëgg la, jékki-jékki dem.
Day dem. Mais Yàlla noonu Yàlla may fekkee te tal ko. Yàlla musal ñu ci ñi nga xamante ne dañuy màtt bi ngeen xool ndax dinañ indi disque d'or wala
Waaw, mais Yàlla baax na, parce que fu mu toll nii mooy gëm-gëm bi rek, Jibril. Li tax ma ne gëm-gëm bi mooy baax baax bi, yow fu mu toll nii lu ñu wax rek nga ne lu ma gëm la te dama bëgg dem. Par nag sa staff gis naa ñu am fulla lañ, am fayda, am personnalité. Surtout ça, xam nga gis nga musiciens yi ak artistes yi instant bi, dama seet benn polémique dafa bëri temps yi ci groupe yeeg association yeeg yooyu, galgalante beeg roofante kele yeeg yooyu. Loolu na nga ci gën a bàyyi xel.
Man su ñëpp toogoon seetaan ma bàyyi ma ak Laxaat kese nag, damay am fit.
Dëgg la.
Barki laa ilaaha illallaah.
Lu tax loolu?
Amul tax. Man Laxaat man maa ko bëgg. Am man dañ may bëgg. Kii man maa ko bëgg, barki Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Mu firnde ko. Sama njaboot di apprécier Laxaat.
Dëgg la.
Laxaat day yëkkati, xam na ni man ko day gis lu rafet, man ko li rafet moom suñu doom la.
Ndeysaan, waaw. Mun daanaan na koy def.
Barki Seydina Muhammad, kuy wax boo may wax ci moom waxal jàmm rek.
Waaw, na leer parce que yaa ngi ci télé bi.
Man ma kuy nettali.
Waaw waaw.
Mais lu ma nit wax ci Laxaat bi dinaa ko wax.
Dëgg la.
Barki alxuraan karim. Ne ñëpp toog dem ba man.
Dëgg la. Waaw, ni ngeen tàmbalee de, macha Allah, laf cat. Yàlla bu ci cat dugg.
Benn nit bu dëggu moo gën 45 personnes yu ànd te dëgguwul.
Dëgg la.
Kii dafa dal. Ñeme naa ci.
Ñeme nga ko.
Barki Seydina man du ma lekk kër kenn, du ma naan kër kenn. Kii lu ma jox ma sol, lu ma jox ma lekk, lu ma jox ma naan.
Dëgg la. Waaw waaw. Mu toll nii mën nañu ñëwaat tuuti ci li nga xamante ne moo xew ci jamono bi.
Muy lan?
Ah, lu bees li ba tey.
Cubb.
Waaw waaw, xam nga man xam nga la moo tax. Loolu faaw ñu ciy saf-saf.
Lu c'est-à-dire cubb.
Parce que clip bi tamit bëgg naa ñu ñëw ci tuuti avant ñuy gën a, waaw, parce que li ñu dese bëriwul daal.
Cubb dañ ko woy wu rëy bi, cubb woy wu rëy la am. Te woy woowu li koy valoriser muy clip bi.
Clip bi ñu ngi koy xaar de.
Cubb. Morceau bi nit ñi ñoo ko bëgg.
Waaw.
Man gëm naa ni xam nga ñu dañ naan li nga way ay maam li maam li nga way ay décembre. Man ba ma dalee li ma way cubb laa gën a sant li ma way du dara de, barki Seydina Mohamed. Xam moo tax? Dama fay màgg, expérience yokku ci. Ndaanaan bu mag déglu ko ne ko na ma léegi da ngay waye trois tons. Da ngay fo.
Da ngay fo ci biir way.
Waaw, yokkute am na ci.
D'accord.
Kon cubb di ko ñaanal rek. Wayu wayam la. Nañ ko songu clip ko. Te sax man dama waxoon ci morceau bi ci laay amee disque Morceau bi.
Ci morceau bi. Mais morceau bi loo ci sentir gum pour l'instant? Parce que affaire yaa ngi ñamax ñamaxi fépp de temps yi.
Li ma ci sentir Feebar bi bu demee rek nga xam ne lépp dëgg la. Ku ko déglu da nga naan gongo.
Gongo te gongo sax ah.
Ñëpp di ko sinap, àdduna bépp di ko, artistes yi di ko sinap. Ñoom Assane Ndiaye, ay Yves Niang, ay Yatma Thiam.
Waaw, gars yi dañoo baax, dañuy apprécier.
Apprécier ne ma macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, ay ma jox ay animatrice ku mel su mel ne Alima ñoom ñëpp ñu apprécier.
Ñëpp apprécier, dafa rafet.
Ci man la des, man la ñuy xaar pour ma ñëw def ak ñoom émission.
Jeex na.
Mais dama du ma dem ci benn rajo, du ma dem fenn tànk ñëpp mu Mbuur gi nga xamante ni fii la dëkk.
Waaw, fii la dëkkub Serigne Saliou.
Man morceau bi def naa ko ba pare, morceau la. Ne ñëw ñu songu clip bi, ñu seeti leneen.
Seeti leneen.
Leneen.
Waaw, léegi nag fi mu toll nii kàddu gu mujj gi, yow lan ngay wax fan si ak soppee ak xarit yeeg am di jaam yi nga xamante ne ñu ngi seetaan? Parce que yow gars yi dañ la doon xaar de. Lijjanti rek la, lijjanti rek la ba Jibril ñëw def lu mel nii. Fii nag fii nga tàmbalee. Ah, damaa bëgg beneen yoon booy ñëwaat fii ak quelque temps nga ne ma maa affaire yi nee na fër. Loolu laa lay ñaanal de, te yéene nañ la ko.
Parce que doomu Serigne Saliou fii.
Waaw.
Kàddu gu mujj gi may waxee fii ci studio bi fii. Bu ma génnee àggali samay kàddu.
Ndeysaan.
Maa ngi sant ñëpp.
Dëgg la.
Di gërëm ñëpp. Di nuyu Mbuur. Di nuyu Cubb, di nuyu soxnaam. Di nuyu xaritu lu Cubb boobu.
Ahmed Sow.
Ahmed Sow. Bi nga xamante ni laat dafa ko lu daw yaram, nee na bu amee place Mbuur, Ahmed Sow moo tax. Te nit ku ñuul day xam nit ku baax. Di ko siis pour mu bañ mu xam ko.
Dëgg la.
Te Ahmed mënoon na def loolu.
Dëgg la.
Di ko nuyuwaale, xel day fattu. Di ko gërëm. Di ko sant.
Aminata
Di nuyu soxnaam Aminta. Di ko wax ni moom it am na xarit bu gëm boppam, bu valoriser boppam.
Dëgg la.
Man du ma topp kenn. Yàlla ma sàkk sàkk ku ma ki may topp sax Yàlla ko sàkk.
Dëgg la.
Kaas yi wuute, ku xëy guux. Kii day def café ak meew, kii def café kese, kii def dute kese.
Kii def fonde.
Kii def fonde.
Kii def cere.
Waaw, kii def maafe.
Kii def mburoog ndambe.
Kii def ton.
Kii def ruy sax.
Kii def bulet.
Waaw, gis nga. Te ñëpp dañuy ndékki.
Ñëpp ay ndékki.
Waaw.
Mais kon boo ñàkkee fay topp ci nit ñi di dal dal. Yaa ngi manqué sa bopp.
Waaw.
Di nuyu ñëpp, di nuyu Mbuur, di wax nañ xaar. Ci morceau juddu bi.
Dina
Disque d'or laa ci soxla.
Aïcha, jërëjëf Aïcha, merci beaucoup, jërëjëf Zal, ñu ngi lay nuyu bu baax yow, di la kontaane, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Djibril Diop, moom it teewaayam rafet na. Seen émission Kaay Leeral la woon ak tonton Ma ak ki nga xamante ne moom mooy Zal. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a ngi seetaan. Bye bye.